Guys, yaa xayti Moulana Serita Paradis Masai Balago Framaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Suñu doomu réew yaa ngay réer, suñu doomu réew yaa ngay réer. Nañ leen jàppaat, tegaat leen ci ànd yi, ñu daal di dëjuwaat ci seeni ànd. Nee naa la góor gi Njaay moom nga xamante ne moom fi woyoon woy yu neex ya, moo daal di ñëw. Waaye nee naa la ba mu ñëwee kenn xàmmeewu ko, ndax nee naa la moom États-Unis la demoon. Waaye ba mu ñëwee daal daa mel ni cuub bu tisi bu weex taal buñ dugalaat ci cuub rek, mu daal di soppeeku, changé carrément, carrément, carrément. Nit ñi naan day xeesal, ñii naan poudre la diwoo, ñii naan dafa daal di def fond de teint. Waaye en tout cas lu mu ci munti doon rek, na daal di génn rek, daal di ñuy leeral lan la, ndax ñun wax dëgg fa Yàlla jaaxle nañu, xàmmeetuñu ko. Ndax fi mu nekk nii moom dafa cuubaat boppam, xees pecc, takka jaaro ba. Waaye nee naa la daal di changé style bi nag, mu daal di biraar, ñëpp di ci waxtaane naan kii xàmmeetuñu ko, nu mu mel nii, borom ñaari tur yi la, wala lii la, wala laa la. Man nag du ma accuser kenn. Nee naa la samay chronique dama koy teg ci temps ak heure ak axe. Du ma jël kenn di ko accuser wala may jël deru kenn di ci teg lenn. Waaye en tout cas góor gi bëgg nañu rek nga daal di génn, daal di ñuy leeral, ndax nee naa la dem États-Unis ñëw warta tax daal nit di changer nag. Ndax wax dëgg fa Yàlla suñu réew mi ñu nekk ni réewum Sénégal bi, yooyu noonu doxu fi. Ba ngay ñëw mënoon ngaa daal di jëlaat sa bopp rek, daal di cay diw këriñ gu ñuul kuk, wala nga jël rek daal di cay diwaat lu ñuul kuk rek ba mel na nga meloon. Bu ko defee rek boo yegsee rek ñu daal di lay xàmmee. Waaye yow ay yaaxay timulaanaa ni nga mel noonu neexoo xàmmee. Jaaro bu dijj ba nga takk xamuñu or la wala kii. Waaye wax dëgg fa Yàlla mënoon ngaa takk wiis su ndaw, ndax bu dul dara rek am nga say ay njaboot, am say waaker, am say mbokk, am say xarit. Te nee naa la dëkk bii ñu nekk loo fiy def rek na doon lu leer, ndax nee naa la ba nga nee cëpp ca ay la aéroport ba la écran yi topp naan la góor gi noo mel nii, noo mel nii. Wàcc nga nag ci oto bi daal di jéem a wane sa bopp, waaye ba nga wàccee ca oto ba daal la yaag yére baag la nga sol daal. En tout cas ñun ba tey mënuñu laa xàmmeeg mbaxana ba nga sol. Fi mu nekk nii kenn xamul looy nurool, ab diriyànke bu mag a mag a mag a mag ngay xaw a nurool. Maa ngi jéggalu ci kàddu gi, waaye daal génnal daal nga leeral waa Sénégal ni nga mel nii, lan moo tax nga mel ko. Da nga bëgg a askan wi di wax ci yow, da nga bëgg a buzz, wala da nga bëgg a crédibilité, wala da nga bëgg a daal yow yokk sa ay point ci musique bi nga xamante ne moom nga nekk. En tout cas lépp lu mu ci munti doon daal na nga mel daal, sénégalais yi rafetlu wuñu ko. Ku ci nekk nag yaa ngi cay yëy di yàbbi di ca waxtaane. Waaye man daal li ma ci mën a wax ba mën cee wax mooy Sénégal nañu dëjuwaat ci ànda yi, wàcc nañu suñu ànda yi de. Man mii di wax sa xola sama coiffure bi, boo ko gisee lan laay nurool tamit, ndax jinne yee fi wàcc wala lan moo fi wàcc. En tout cas xàmmeetuñu suñu doomu réew. Nee naa la góor gee nga wàcc xeesal, kenn xamul dafa xeesal, kenn xamul dafa ookaru, liñ naan ookar, kenn xamul dafa puudaru. Xëy na tamit caméra yiñ ko teg wala sinap bala, mais en tout cas am na changement bu rëy a rëy, ndax ku xamoon góor gi Njaay xam ko ci woy yu neex, waaye xam ko ci dëgër, xam ko ci ñuul ñuulaayu kaaba gi. Waaye fi mu nekk nii daal en tout cas dem États-Unis ñëwaat jarul soppeeku, dem Europe ñëwaat jarul soppeeku, ndax nee naa la waa Europe ñu ngi bëgg a mel ni ñun di diw ay crème solaire rek, di toog ca naaj baak yooyu noonu yëpp nag. Ñàkk a gëm sa bopp da cee bëgg bokk. Kon dama bëgg ngeen gëm seen bopp, xam yéen ay kan. Gis nga ñuulaayu kaaba gii dafa rafet bay bëgg a dee. Bu la Yàlla defee nga ñuul, continuer ngay ñuul, waaye boo xeesee teniral sa xeesaay rek, loo ca dolli nag yaa xam. Waaye daal ñuul kukk ba jékki saa ñu ne ñuul nga, nga jékki saa bu fi génn nag naan ndoxu États-Unis baa ma def nii wak, xaw ma États-Unis nga nekkoon, xaw ma foo mënoon ti nekk, bu fi génn naan ndox maa ma def nii wak, kilim ba ma doon nelew ak tàmm ngeen ku fi xees nag génn naan waaw waaw ta ba kay moo ma def nii, wala nga naan kilim laa tëddoon rek di nelaw. Déedéet, mun laa def noonu. Génnal nag nga wax ñu yow lan moo la soppi ak lan moo la jaral lii, parce que xam naa boo demee sax sa waa kër yi dinañ la nit di la niitaan ndax duñ la xàmmee. En tout cas ñu ngi lay félicité bu baax a baax a baax, di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, ndax nag toj nga, tojoon nga fi, waaye fi mu nekk nii ni nga fi nar a tojee nii dinañu jaaxal trop, ndax nee naa la style bi nga xamante ne moom nga génnee, addina bi yëpp ñu ngi laaj te yow style bi ban style la ak lan moo la ko jaral. En tout cas bëgg naa nga daal di génn rek daal di ñuy leeral. Wax dëgg fa Yàlla ñun xàmmee wuñu la de góor gi, xàmmee wuñu suñu góor gi ma woon de, góor gi ma woon ak góor gi mii dafa daal di wuute. En tout cas nee naa la bu ma jugee foofu xeexu Maam Ndiaye Savon bi ak ki nga xamante ne mooy engagé.
Ñu ngi ñaan Yàlla rek mu daal di jeex, ndax nag wax dëgg fa Yàlla xeex dafa ñaaw. Te engagé yow nit ku baax nga, comme li ma la waxoon rek laa lay waxaat, nit ku baax nga, nit ku am personnalité ak dignité, ku la ku ñëpp di déglu, ku ñëpp di déglu nag. Nee naa la yaakaar naa ne waroo dem fenn di fa xeex. Te yéen xewu jàmbur bi ngeen dem noonu sax di fa xeex, fan ngeen ko tekk tamit? Ana xeex? Lan mooy xeex? Lan moo leen jaral ngeen di xeex? Nit da ngay am personnalité ak dignité, garder sa personnalité ak dignité. Waaye yow nga dem ba xewu jàmbur, amoo dara looy def, di sànniwante ay dàll ak di xeex ak di mattanteeg di gajjante. Fan ngeen ko teg? Sénégal, lu tax ngeen vulgaire tamit? Ah, vulgaire ngeen, am jikko yu ñaaw. Li ngeen def tegu leen ko fenn, rafetul te jaaduwul. Bàyyi leen bu ngeen demee ci xewu jàmbur yi di gaaruwaale ka def yëf, ñàkk ngeen fayda ak personnalité ak dignité. E ala kama sala naxira toy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci coow li nga xamante ne moo amoon, muy coowal kan ki nga xamante ne mooy Bass Thioung ak di xeex ak di mattanteeg di gajjante. Fan ngeen ko teg? Sénégal, lu tax ngeen vulgaire tamit? Ah, vulgaire ngeen, am jikko yu ñaaw. Li ngeen def tegu leen ko fenn, rafetul te jaaduwul. Bàyyi leen bu ngeen demee ci xewu jàmbur yi di gaaruwaale ka def yëf, ñàkk ngeen fayda ak personnalité ak dignité. E ala kama sala naxira toy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci coow li nga xamante ne moo amoon, muy coowal kan ki nga xamante ne mooy Bass Thioung ak kii moomu noonu nu mu tuddati, Mame Diarra. La majeure partie des gens nag bu ñu jotee Sénégal, ku jigéen ki rek la ñuy gis mooy génn di wax, mooy génn di nettali. Jigéen nag rëy na làmmiñ, rëy làmmiñ goo xamante ne nii lu tuuti mu def ko mu pataa. Xamuñu ndax moo la tooñ wala tooñu la, mais yow amoo droit nga débarquer di dem kër jàmbur. Bàyyi leen divorcé ak nit ba pare, ah, bëgg di xool la muy def ak di ko liñ ba tak di ko yurndoog ba problème am te nag nga génn la nit ña xamul woon nga bëgg di leen ko xamal ak yooyu. Nous, on n'a pas besoin de savoir ce qui s'est passé. En tout cas daal ñu ngi lay wax ne nga toog sa place te yem sa place te éduquer sa doom yooyu nga xamante ne moom nga am. Li nga seqoon ak Bass avant, c'était avant. Nous, on n'a pas besoin de savoir. Wax dëgg fa Yàlla soxlawuñ ko xam te bëgguñu ko xam, ndax Bass mi ngi ci yoonam, nekk ci carrière am, nekk nit ku baax nag, nit ku am personnalité, dignité, nekk un grand monsieur. Kon nag Mame Diarra, man maa ngi lay ñaanal rek nga daal di toog sa place rek, jéem a éduquer sa doom yooyu, ndax gis naa sa njëkke yi tamit génn di wax histoire bu am amee tant que ñi nga xamante ne ñoom la concerné génnuñu nga taaj leen ñoom ñëpp, ku ci nekk wax rek munoo xam kan moo tooñ. Ndax ba wax ji jibee ba léegi gisuñu ba tey fu Bass génnee ne def nga ko lii wala def nga ko laa. À chaque fois rek yow yaay génn di wax. Kon nag wax ju bëri moom, wax dëgg fa Yàlla, bu yàggee tamit ay duuli paraan lay daal di nuru. Kon daal lan lañ lay wax rek, nga daal di delluwaat sa kër, toog sa kër nag, bañ di débarquer kër jàmbur. Ndax nag boo sëyee ak nit ba divorcé, cela pas dire que ne da ngeen am doom, yow da nga war di débarquer di dem këram. Am na droit dundu dundam, am na droit nekkaat ak keneen, am na droit nekk ak Fatou Ndiaye wala bébé Binta wala qui que soit. Yow nag nekkaatal ci li nga nekk, tourner la page. Gis nga, quand tu tournes la page, faut pas regarder derrière toi. Boo tourner page bi rek, tourner page bi. Boo buggee nekk di xool sa ginnaaw, da ngay tardé ba pare, da ngay am à chaque fois loo xamante ne moom ngay wax, te li ngay wax bu ko nit ñi analyser rek, après dañ lay jox tort, parce que dañuy xam ne yow yaay duuli paraan bi. Kon moytul bu baax a baax a baax loolu, ndax musuñu gis Bass fu mu génnee di wax. Yow rek yaay génne naan jokkoor maajoor jokkoor leen am jaay indi joob daje naag moom mu ñaan ma 10 000 doomam ba ma ëmbee toppatoowu ko, dugg na fii, génn na fii. Donc wax ju bëri jooju noonu après bu yàggee day nekk ay raconter des salades ou des bidons daal. En tout cas daal ñu ngi lay wax ne toogal nga éduquer sa doom yi, jàppa sa njàmbur. Sa njëkke baax na wala bëgg na la wala bëggu la, kooku on s'en fout, suñu yoon nekku fi. Ndax bu la sa njëkk bëggul te sa jëkkër bëgg la, war ngaa mën a toog sëy. Waaye bu fekkee ne Yàlla dafa jeexal sëy ba mu jeex fa tamit, jarul kenn di gardel sa morom en. Ndax nee naa la ànd dagan na, waaye tàggoo dafa dagan. Boo tàggoog nit ki tamit nekkatu leen ay noon, mun ngeen nekk ci jàmm ak salaam. En tout cas daal man maa ngi lay ñaanal jàmm ak salaam te nga bàyyi coow li, ndax da nga am njaboot te coow xale ba coow baaxul ci moom. Ñu ngi lay wax ne nga daal di delluwaat sa place rek, daal di toog jàpp sa njàmbur, ndax nee naa la coow baaxul ci kenn. Waaye di wax artiste sénégalais yi nañu xam ni ñuy doxalee, xam fi ñuy teg seen tànk, ndax nee naa la dem Europe ñëw di jigéen jigéen loog di laccax laccax loog mel ni laax bu dog ak dégg nga di def yëfu jigéen. Jigéen moom munoo koo defa defa def ba nekk jigéen. Boo doonee góor, góor ngay doon, te Yàllaa def nga doon góor, nekk restel nekk góor. Munoo fee jigéen jigéen lu ba doon jigéen, munoo fee góor góor lu ba doon góor. Kon na jigéen doon jigéen, góor doon góor, bu ko defee rek Sénégal jëm kanam. Waaye nee naa la nekkoo jigéen, nekkoo góor, kenn xamul loo doon. Rafetul te jaaduwul. Nekk leen di ngeen nekk, takk leen seeni biling biling, bu dëgër jotee ngeen dëgër, bàyyi xeesal bi ngeen di diwoo, surtout yéen góor ñi laay waxal.
Bëgg ngeen diwu xeesal ak diw ay lipoleef yooyu, jigéen a ko moom. Góor da ngay dëgër, nekk góor, waaye boo jógee di diwu xeesal ak di diwu lu lay leeral ak di diw say tuñ ba mu xonq cur, loolu góor moomu ko. Ndax nee naa la liggéey ba pay fay. Xanaa gisu leen abados mi ni muy tojee àddina bi te garde ñuulaayu kaabam ak ay rastam ak mariasin maysa bi, xoolu leen ci ñooñu. Dañoo garde nañ ko, ñoom ay góor lañu. Munoo fee jigéen jigéen lu ba doon jigéen, munoo doon yor ay muscle ak góor. Yàlla da ko def mu doon góor, jox koy muscle, jox ko sikkim. Yàlla mënulaa jox sikkim ba pare. Ah waaw, pare naa, pare naa, pare naa, pare naa. Waaw, en tout cas maa ngi yemale fii sama vidéo, wax dëgg fa Yàlla, parce que am na ñoo xam ne maa ngi leen di déranger. Maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax. Tey sama vidéo sax bere fag yaa xayti mulaana sax waru ko woon a am. Ah, doy na waa. Hello guys, yaa xayti mulaana. Ah, góor gi Njaay, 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 Njaay. Waaye yow góor gi dem États-Unis ñëw, jar naa tax ngay changer. Góor gi xàmmeetuñu la ñun waa Sénégal de. Nga génnal nag nga wax ñu yow la kan, ndax fi mu nekk nii da ngaa soppeeku. Gis nañ la nga mel ni ku xeesal ba pare, teg ci nag takk jaaro bu rëy. Yow nga xaa nga takk wis su ndaw sax, waaye yaa nga takk jaaro bu rëy, xàmmeetuñu la. Góor gi da ngaa am njaboot, sa njaboot gi dañuy màgg suba. Waa Sénégal daal, ku ci dem Europe ñëw rek daal di soppeeku, changé. Waaye yow yaa xayti mu laanaa, lu la jaral li may wax nag nga wàcc nag oto ba nga woon ne nga da nga ñuy won li nga sol. Ah, góor gi ñaaw na, ñaaw na, ñaaw na. Yaa ngi ñuy won la nga sol, ne nga lee nga sol, xaw ma loo sol. Waaye yow yaa xayti mu laanaa, dem États-Unis ñëw war naa tax ngay changé. Ah, waa Sénégal nag xeeb ngeen seen bopp. Tukki taxuta yàqu. Góor gi dellul fa nga jóge woon. Nee naa la ku xamul foo jëm da ngay dellu fa nga jóge woon. Te géej nga jóge woon, ñu xàmmee la ci woy yu neex, ñu loon kuk doon góor gu dëgër. Génnal nag wax ñu yaay kan, ndax ñun xàmmeetuñu la fi mu nekk nii. Xamuñu da ngaa xeesal, xamuñu da ngaa puudaru, xamuñu fond de teint nga def wala loo def. Ah waa, Yàlla baax na, xëy na di ñu génn wax ñu yow yaay kan. Maa ngi xaar nag nga génn daal di ñuy wax yow yaay kan, parce que ñun xàmmeetuñu la de. Góor gi, xàmmeetuñu suñu doomu réew de. Ah, Yàlla baax na.